Maaleykum salaamaaleykum mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi nuyu ku ne ci turam di leen sant, waaye di ziar mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar ñi nga xam ne ñu ngi toog di saa su ne di xaar seen émission nañ ko waxtaane. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, waaye nag di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di ziar ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu sewaat ci seen i njaboot, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla na leen Yàlla dimbali ñoom it ba ñu dellu sewaat ci seen njaboot, di ñaanal ñëpp, di leen ziar, di ziar ñëpp. Tey nag seen émission nañ ko waxtaanee, ku ne xam ne la ne li xew ci àdduna bi, waaye rawatina fii sunu Sénégal bi, muy rey bu ñaaw bi nga xam ne ñu ngi koy rey fan yi ci biir dëkk bi, mu doon lu doy waar. Di ko waxtaanee rek ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, rawatina ñi nga xam ne ñooy waajur yi, di wax rek nañ gën a farlu, gën a fagaru, ndax fu mu toll nii xale yi seen xel yi fu mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ak seen fit yëpp dem na, ndax lii ñuy gis te di ko dégg, dañ laan ko dégg rek, waaye fu mu nekk nii buñ ko tegee ci télé nga xam ne lu am na. Waaye di masawu ñi nga xam ne rek barki démb foofu ca Liberté 6 ñoom la immeuble bi daanu seen kaw. Yàlla na leen Yàlla dimbale ñi nga xam ne ñoo ci gaañu, Yàlla dimbali leen ba ñu tane, waaye ñi ci génn àdduna yàlla na leen Yàlla yërëm te yeexe ñu xaara leen àjjana. Di ci muslu, di ci wax rek képp nga xam ne yaa ngi am immeuble mu doon immeuble bi yàgg, ñu ngi lay ñaax di la ñaan nga ci bàyyi xel, wala bu tolloo fenn fi nga jéem a génn ñi nga xam ne ñoom ngeen luye, ñu dem seetiwaat feneen, ngeen defaraat kër yi, parce que loolu dal ñooñu, tiis woowu metti na lool, ndax ñi ci rëcc booy xool dañu fubali woon, Yàlla dimbali leen ba bokkuñ ci. Waaye nag yàlla na Yàlla defal ñi nga xam ne ñoo ci gaañu, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu sewaat. Beneen bi di massawu ñi nga xam ne ñoom la seen doom ñu rey leen foofu ca Yëmbal, muy ñaari xale yooyu, xam naa dinañ ko wane léegi suñu image. Dañu réeroon lu yàgg, niki démb lañ leen indil xale yi, ñu fekk ñu faat leen ci anam bu ñaaw, ndax loolu moo xewoon ca kër Mbay Fall. Defe naa barki démb ku ne gis nga ko, ñu rey ñaari xale yoo xam ne moominu Yàlla lañ. Defe naa loolu ku dee nit nga ànd ak sa conscience sax war nga koo ragal. Rey leen ba pare def leen defin bu ñaaw, dindi seeni bët, keneen ki ñu dindi ay tànkam. Wax dëgg Yàlla, li xew ci Sénégal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk nekk ay homme de loi, waa autorité yi ñoo nañ ci saytu bu baax, gën cee dimbali population bi, ndax metti na torop, metti na torop. Ba tax na it foofu ca Tëngéej, ku ne gis nga la fa xew barka démb, ndax fekk nañ ci benn poubelle foofu ca Arafat ay tànk. Tànk yi nag ne ñaari tànk la, waaye tànku jigéen la, kenn xam ku ko fa dugal. Di ñaax ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci wàllu li nga xam ne ñooy saytu wàllu violent bi, muy sunu mbokku policiers yi foofu ca Tëngéej, waa police bu Guy Marius, ndax keroog gis nañ leen fa ñu autorisé ñi nga xam ne ñoo di journalistes yi ñu wane ko. Kon loolu kuñ ko waxoon doo ko gëm, loolu moo am foofu ca Tëngéej. Waaye di wax nit ñi rek, ñi nga xam ne ñoo jur seeni doom, di leen bàyyi ñuy jàngi ñoom kase, muy yaay nañ di jóg di defar xale yi ñu ndékki, ñu yóbbu leen ba ci école yi, parce que am na solo, ndax lii xew léegi doy na waar. Sama doom réer na, am na ñaari fan ñett, indil nañu ko, nuñ la ko indilee néew, waaye buñ ko indee ci néew dañ koy dindi ci li nga xam ne ci ay cëram lay nekk, ñu dindi ko. Defe naa doomu aadama buy wut alal mën na ko utee ci beneen anam, waaye du faat xale boo xam ne moominu Yàlla la. Nañ bàyyi xel ne àddina bi fii lay des, astafurlaa, nañ bàyyi xel ne alal ji ñuy wut ci àddina bi fii lay des, ndax kuy dee doo ko yóbbaale. Nit masul dee ñu suulaale ko alalam, nit masul dee it ñu suulaale ko li nga xam ne moom la def. Nit boo deewee sa lu baax rek, sa jëf ju baax donc moo la fay wallu ak 7 mètre pelkaar. Li nga gis nag ci image yi moo xew foofu ca Yëmbal, muy ñaari xale yooyu ñu rey. Li nga gis ci Tëngéej moo xew foofu ca Tëngéej, du nettali, du lu ñu inventé, du lu ñu sos, lu am la. Kon ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yi, yal na leen Yàlla nit, ndax ñu ngi def lu metti, di def lu ñaaw, ndax jël doomu aadama rey ko, dindi ay cëram sànni ko, am na loo xam ne nii ku koy def sax war, bu fekkee ne yaa ngi yow nit nga, war nga ànd ak sa conscience bu tranquille. Ba tax na it damay nuyu ki nga xam ne moom laa daan toogal saa su ne, muy Alaaj Jóob. Tey xam naa daa am fu mu dugg, moo tax gisuñu ko ci émission nañ ko waxtaane. Li ciy topp rek mooy damay nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi, sëñ Moustapha, ndax dañuy tàggatoo. Li mottali émission bi mooy image yooyu ma leen di wan léegi, di si ñaax yi képp kuy wéyjur rek nang ci bàyyi xel, muy fii ak fa ca ne, ndax démb ca mbir ki laan defe naa loolu xew na fa. Heureusement xale bi ay mbokk ak ay dëkkandoo ñoo ko dimbali ba mu rëcc. Kon lii xew metti na doon lool, traumatisé na xale yi. Na nit ñi Saytuwaat xale yi, di leen dimbali. Bul yee sa doom rek ne ko demal jàngi, nañ di topp xale yi ba ci école yi. Monsieur yi nga xam ne ñu leen di yor, nañ leen di téye ci école ba seen heure jot, ki leen war a jël si jël si leen, ndax fu mu nekk foofu la réew mi toll, mu doon lu doy waar. Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ci képp ku nga xam ne rek egseegul ci yow, Yàlla na la ci Yàlla musal. Waa ñiy def ñaawteef bi, Yàlla na leen Yàlla nit, Yàlla na leen Yàlla nit, Yàlla na leen Yàlla nit, ndax alalu àdduna kat defe naa jarul leen li. Ba tax na seen émission nañ ko waxtaane tey nii lay demee. Damay tàggatoo ak yéen rek ba alxames incha allahu rabbi. Waaye di nuyu ki nga xam ne rek moom laa jàkkaarloo, muy Ousseynou sama caméraman, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla yokk xéewalam ak suturam. Waaye di nuyu Serif Mamadou Ngom sama sët bi, Yàlla na Yàlla lafal la cat yow it Ngom Demba, yokk la ba nga yëg ko fi nga bëgg a àgg si tagg Seydina Mohamed, Yàlla àggale la fa. Waaye di nuyu borom kër gi sëñ Moustapha, maa ngi koy ñaanal moom it fi mu bëgg Kifne télévision àgg fa, Yàlla àggale ko fa. Di ko wax rek Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko xéewal bu saawaan baawaan ba yéene bi mu am ci ñun Yàlla mottali ko incha allahu rabbi. Di leen wax ñu ngi leen di jox dig daje seen benn émission nañ ko waxtaane, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, seen benn émission nañ ko waxtaane.
Alhamdulilah. Xew-xew bi nag démb bi ñu jullee tàkkusaan 5 heures moins quart, dama génn tooge nii ma tooge, ñenn ñi tooge nii ñu tooge, ñu dégg coow li fële ci géej, ñu ne da am na ku ñu rendi. Ma ne rendi, ma ni bërit. Bi ma génnee ba tolloog boutique bi, sama xel na ma bul egg géej. Ma jël sama portable woo commandant, mun ma délégué lu xew, ma ne ko dama bëgg un renfort boo xamee ni dafa am ku ñu rendi ci géej, egg guma fa, mais ni ma gisee nit ñi ka ko rendi bu ñu sàggantul dina dee. Mun ma kon après, parce que fi nga nekk dafa am coow, xaaral ma ne ko kon bàyyil ma déplacé, ma déplacé woowaat ko mu wuyu ma. Mu ni ma woo naa benn brigade, ñu ngi ci yoon wi di ñëw, mais embouteillage bi xam naa mooy tax ñu xaw a retardé. Ma ne ko waaw kon baax na, man bu ma eggee géej lu ma ci gën a xam dinaa la renseigner. Bi ma eggee ma ñëw fekk corps bi mu tëdd, ma fekk corps bi mu tëdd, ma xool ko ak deret jeeg yëpp, ma ne ñu sàng ko, ñu jël benn deret sàng ko. Ma ne waa ani ki ko rey? Ñu ni mu ngi fii ci benn kii, parce que booba fii laa toog nii, dama génn ci jàkka ji rek, fii ñu toog nii fii laa toog. Ma daal di daw, bi ma ñëwee tiim ko xool ko, daal di continuer laaj ki ko rey anamu, ñu ni mu ngi ci benn néeg fii.
Waa koñ bi ñoo ko fa dugaloon.
Waa koñ bi, xale yi nga xamee ni ñoo fekkee bi mu ko reyee, ñoom ñoo ko jël dugal ko ci kër.
Ñoom ñaar lu leen boole woon?
Ah, xaw ma la ko.
Ba tey kenn xamul ko leen lu leen boole.
Te it wér na ma ni ah ci sama wàllu bopp, ci sama xam-xam, dégg gu ma kenn ñëw ne ma lii moo leen boole, parce que ñoom ñaar ñi dee ñëpp ñoo mën a wax li leen boole, te dee nañu.
Bañ ko dugalee ci biir néeg bi.
Biñ ko dugalee ci biir néeg bi, fekk naa ñu yeew ko, yeew tànk yi ak loxo yi. Ma laaj, ma poussé bunt bi ak nit ñi xataraayu foofu, man it ma xataraayu seen kaw dugg ci biir néeg bi. Bi ma duggee ci biir néeg bi, ñi ma fekk man leen génn leen, buudi leen génn presque ñëpp, bàyyi kenn benn xale. Ma ne ko téyel ma palanteer bi, mu téye palanteer bi. Ñenn ñi bugg dugg ak xataraay bi, dañ koy rey, dañ koy rey, dañ koy rey. Ma ne déedéet, buur a ngi ñëw, woote naa bañ ma ne ñu ngi ñëw. Fi may waxee loolu, ñaari gendarme daal di egsi yóbbal ci koor bi. Ma nekk ak ki ko rey ci biir, mu ngi yor benn paaka sax, xaw ma paaka boobu la ko rey wala beneen la ko rey. Ma ne ko fekk mu tekki boppam, ma ne ko nag booy dañ lay rey de, bul génn, toogal. Mu dellu toog ci bagage yi nekk foofu. Bi ñu toogee nag, bi mu toogee nag, may xaar gars yi ñëw, renfort ñëw, ci la ma briques yi fekke foofu ci biir ak ay cour banc yi lépp ñu koy jaarale ci palanteer bi, dajji palanteer bi teg fële. Ma nekk ci loolu di moytoog di moytoog di moytu di moytu coow li, dañ koy rey, dañ koy rey, ma leen di defal dal leen, dal leen, dal leen, dal leen, taxul loola am. Ñu jékki-jékki rek am ko yor mbandu essence rek sotti ma ko.
Yow la ñu sotti essence.
Man mii lañ sotti essence bi. Ñu ne nañ ko taal, nañ taal, nañ taal néeg bi. Ci xale yi kenn daal di fëkk sama mbagg rek bipp mu ma génn, pour ma buñ la feree ñun nooy perte, génneel taxaw fële.
Ma génn dem ci koor bi, taxaw fa maag ñaari gendarme. Tuuti ma dégg ñu ni génne nañ ko ca néeg ba, mu nga ñuy diri jëm géej. Ñu nga naan ah kële de dee na, parce que mool yi ñu koy dóor ak xeer yi ñu koy dóor ak te parce que njortu woon naa loolu, loolu laa doon bañ. Parce que sama xalaat ak yoon li ma yoon may mooy défendre ko. Waaw, xëy na nag ñenn ñi mën nañ ko gisee neneen.
Maanaam yow def nga sa devoir en tant que délégué de quartier.
Exactement, pour bañ ñu lor ko moom itam. Bi loolu amee.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii ñaaw na. Ay gone yu xamul dara, mënuñu dara, ñu takk leen ci saaku, fas yéene leen a dem jaay ji, ñu fas yéene jël seeni cër par morceau par morceau ngir sacrifice yu àddina bii. Ngir lan? Am ndombal tànk. Lii lu ñaaw a ngi nii. Moo tax bari na boroom ndombal tànk booy seen muy dem, baaw boroom tur woy seen muy dem, bu ko miimal dara, ndax sañ na lu ne. Mbokk yi, ku mën a jël ay xale yu mënagul dara, nga jël leen dugal leen ci saaku yu tàng jër ba amuñu fu nu noyyee, yab leen ci sa biir 4x4, mel ne ay mala, mel ne ay xar, ngir lan? Fas yéenee dem rendi nit ni moom. Ngir lan? Alalu àddina. Ngir lan? Aw tur. Ngir lan? Aw daraja. Ngir lan? Bëgg jiitu. Mbokk yi, bëgg jiitu bu mu la dugal ci lii mukk. Baa yaa ngi bàyyi xel yonent Yàlla Nuux mi dund 1000 at, teewul Yàlla ba mu ko soxlaa da ko rey. Doo fi def 100 at de, mbokk mi, yow miy jëf-jëf ju ñaaw ji. Te lii ngay gis nii, am na ñoo xamee ni mooy seen métier. Moo tax teewaat leen xale yi, quartier yi nga xamee ne ñoo nekk ci dëkk bi, dee leen xool xale yi. Bu xale yi di football, parents yi génn leen jël seen sees ne dëjj ci buntu kër gi xool xale yi. Waaye topp ngeen mbiru àddina ba talatoo leen xale yi. Xale yi jàngalatoo leen, jàngatunu xale yi, aarat aarul leen xale yi, defalatul leen dara. Ndax lan? Boo waxee ñu ne jamono dafa metti, déet ba ci tuut tànk yi. Mbokk yi, ku am sa doom da ngay teel a waslu ci moom, ñaan ci Yàlla sunu borom ba ku ko jël indiwaat ko. Am na ñu man.